Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa xabibina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci benn secret ci ayatul kursiyu. Lii ñu leen jox ni incha allahu rabbi képp ku ko def borom bi dina la aar, di nga ubbeeku ba pare tamit alal tamit dina la yomb trop incha allah. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi, tekki di ko partage, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné ba pare di aimé vidéo yi di ko partage, loolu moo ñuy wan ni kay yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Comme nuñ ko waxee rek, képp koo xamante ni dafa bëgg borom bi aar ko, teg ci mu ubbeeku ba pare am wërsëg, alal yomb ko lool, day bind benn ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu lay bind. Ginnaaw bi mu ko bindee ba pare, ayatul kursiyu am na 17 mim. Mimi boo ko compté 17 mim la, mooy fukki mim ak juróom-ñaar. Mim yëpp danga koy tijji. Ginnaaw bi nga ko tijjee da nga ciy dugal lii laa fi Quraysh. Mais lii laa fi Quraysh bi nan lañ koy dugalee? C'est-à-dire danga koy damm saar bi yëpp, danga koy damm par benn benn benn. Ci naka? Maanaam boo tijjee 17 mim ayatul kursiyu, ginnaaw bi nga bind ayatul kursiyu ba mu jeex, léegi 17 am na 17 mim yu nekk ci ayatul kursiyu, 17 mim yëpp ngay tijji. Léegi première mim bi nekk ci ayatul kursiyu bi boo ko tijjee da nga ciy bind li ilaafi. Deuxième mim bi nekk ci ayatul kursiyu boo ko tijjee nga bind ci Quraysh. Troisième mim bi nekk ci ayatul kursiyu boo ko tijjee nga bind ci li ilaafihim. Noonu nga koy defee. Quatrième mim bi nga bind ci rixlata. Cinquième mim bi nga bind ci chitaayi. Sixième mim bi nga bind ci wasayfi. Septième mim bi nga bind ci fal yaxbudu. Huitième mim bi nga bind ci rabba. Neuvième mim bi nga bind ci haza haza. Dixième mim bi nga bind ci albayti. Onzième mim bi nga bind ci allazi. Douzième mim bi nga bind ci at amahum. Treizième mim bi nga bind ci min. Quatorzième mim bi nga bind ci juin. Quinzième mim bi nga bind ci wa amanahum. Seizième mim bi nga bind ci min. Dix-septième mim bi nga bind ci xawfin. Kon ayatul kursi bi 17 mim yëpp moom lañ jël dugal ci lii laafi. Dañ koo kat mat, c'est-à-dire dañ koo dammat, dañ ko dammat dammat, noonu lañ ko defee ba mu mat. Ginnaaw bi nga defee loolu noonu ba pare, léegi loolu danga koy jël nga def ko saafara. Ginnaaw bi nga ko defee saafara, saafara bi nag guddi gi rek nag lañ koy sangoo. Chaque guddi, guddi kese lañ koy sangoo. Bu la neexee nga sangoo ko 7 fan, bu la neexee nga sangoo ko 11 jours, mooy 11 fan. Bu la neexee nga sangoo ko 21 fan. Bu la neex tamit nga sangoo ko 41 fan. Yaa xool bu la doy rek, waaye bépp boo ci def rek même résultat ngay gis. Lii ñu la jox nii, képp ku ko defee nii ñu la ko waxee, incha allahu rabbi di nga aaru, di nga ubbeeku, wërsëg dina la yomb lool, waaw, te alal tamit dina la ñëwee tam ci bépp côté incha allahu rabbi, te di nga ci gis ngëneel ju bari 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 incha allah. Kon tey lii lañ leen indiloon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. Jërë ngeen jëf.